Mu ni ko taaj, ndaw si ni yes. Mu ni ko yaay sama saajabaat. Woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootu ma ko def. Woo naa la, woo naa la, ndax yaay sama saajabaat. Dama soo benn xarit moom jabaram daal di xuloog moom 2 mois ci digg sedd bu metti. Benn bés ñu tëdd ba xaaje guddi, ndaw si mu ni ko taaj, ndaw si ni.
Yow Fane, yow fan nga demoon? Gis nga, bul génn ci kër gi te tàgguwoo ma. Amatul droit dem fenn te doo ma tàggu. Foofu rek laa yem ak yow.
Yow Seck, yow osé nga de. Xam nga lan laa lay xamal?
Oui, ma dama la doon testé rek.
Testé lan?
Maa yaakaaroon suñu diggante toll na foofu.
Yow takkagoo ma di ma yooxu, ba ma takkee fan laa jëm?
Sama biir nekk xanaa. Su ma la takkee moom génn dootoo ko def.
Seck, abal ma.
Fana, doo mu bàyyi sax ma taxaw fi féexluwaale ak yow? Loolu daf may neex de.
Seck, ma ne nga génn ba dangaa bëgg gis sama cité neen.
Wala deux pièces bi yëpp sax. Ma dem.
Sa plan bu saf.
Yow ma ñaan doo wax ci fànn.
Eh Ali.
Waaw.
Waaye yow Ali, yow ni nga ma def fii keroog noo ko mënee?
Loolu la.
Ah, ngay say fii sama kaw mel ni kuy daanu ay rab.
Ci yi nga nekk laa nekkul, wax naa la fi keroog. Ay affaire de mariage forcé yi nii nekkuma ci de, affaire xew yooyu noonu. Gis nga Kumba laa xamul la laa xëy def parce que sama gaañ la te yow Yàlla dogal na sama diggante yow rafet na ba pare. Bu loolu billaay du ma fa tegaat sama tànk.
Kon looloo tax nga gëj fee ñëw ni. Yow Ali, yow teeyoo de. Ali, yow nit day teey waay. Xam nga dafa am kilifa gu baax gu mag gu ni wax fi muy jógee dafa sori. Moo tax nit ki buy wax jëlal sa temps nga déglu ko ba mu pare. Yow fi mu toll nii xam nga loo def nii mbéj gémmiñu Sàmba te xamoo lu mu walis. Nga ne yow fanaa balaa ma ko mayee sax xëy xanaa dinaa ko bàyyi mu miin tuuti ku ne xam sa jikko morom.
Kilifa yi nii ngeen fi nekkee di asaaloo seen doom yi te du ngeen laaj seen avis. Te boo ko laajee ndax bëgg naa bëggul sax kenn xamul kenn sait mën na ma sax tànn man. On sait jamais.
Tànn kan?
Man.
Yow.
Lu ne sama.
Xanaa da nga doon bàyyi xel fanaa ay tànn gi tëb na la dégg muñal. Yow nga ne loo doon wax?
Ma ne nga wax ci fànn. Ma ko léegi amatul droit génn ci kër gi te tàgguwuma. Sànq dafa génn te tàgguwuma.
Loolu rek moo la métti?
Waaw, moo ma méttee gum de.
Dangaa ñemewu la wax ak moom wala?
Non, du loolu sax. Ci affaire rab yooyu ñoo ñu doon waxtaan. Man dama yaakaaroon man maa yore bu xaj bi, moom mu yore bu muus bi. Ndakate moom moo yore bu xaj bi, man ma yore bu muus bi.
An sa fajkatu rab yi? Waaw, dinaa wax ak moom. Waaw, yow boo tëddee sa ginnaaw ba nag dalalal sa xel. Man wax naa ba pare te su ma xasee ba wax loolu laay def. Ah waaw. Ah dégg nga te xoolal maa ngi dem nii wax ak moom.
Da ngay wax ak moom.
Yow xaar ma, maa ngi dem wax ak moom nii léegi.
Ah.
Xaar ma ma ñëw, maa ngi wax ak moom léegi.
Waaw, saa yi mën am fulla topp ci ginnaaw jigéen boo xam nabu la.
Bàyyi ma ñàkk fulla. Gis nga jigéen boo ko bëggee doo ay affaire lu caractère ak ay ñàngal ak yooyu, non non. Da nga koy neexal di ko nabb nabee ba am li nga bëgg.
Daa war a dëgër.
Affaire góor Yàlla war a doon. Moo tax yow lu ne di nga ko daj, nañ la def loolu lu ne.
Gis nga, jigéen bu la bëggee ba jox la boppam, boo wéetee di nga xam ni doo góor Yàlla de. Bàyyi ma neng nengal ni te man instant bi dañ may maye jabar kay, fu ma tëddee sama ginnaaw ba nag bàyyi ma may nekkee nii di nooyal. Te yow sax ni ngay waxee nii dafa mel ni sa xol bi da ciy tànga ko bon de. Wala yow da ngaa nopp booy bi?
Ba nopp?
Ah.
Yow su ma demul fanaa yow di ci jot. Xoolal sa léegi yow booy bi sax laay jël. Wala na yow doo sax naan de yow.
Yee, demal. Demal jël ko, demal. Gis nga Fana bokkul ci xale yu jigéen yu ñàkk fayda yooyu noonu de. Demal nga jël ko, demal. Mu ngi si biir, jël, demal.
Maa yow ñooy wax de.
Ma ne amul ñun ñaar ñooy wax, ma ne nga dem laa la wax. Fana am na fulla de.
Fana. Bli.
Soo ma woowee rek sama fit bi dem yow.
Yow Fana.
Ah, yow daal yaay procureur général. Ba ku def dara yow lay boole. Baax na.
Yow bi nga génnee fan nga demoon?
Si Kenza.
Léegi bàyyi nga Maguette, yaa ngi ci Kenza.
Xam nga ne Maguette duma ko bàyyi. Sama doomu ndey la. Mais sama xarit yi ku nekk dafa am jour boo xam te ne dama laa war a seeti ji. Yow daal bëgg nga maa maye mariage forcé ba pare bëgg maa tere ma génn kër gi.
Eh, terewuma la génn de. Waaye booy dem fenn ma xam fi nga jëm fan la. Bu la fa dara dalee man fan laa la yóore. Yaag Seck.
Ci la.
Seen diggante fan la toll?
Nga laaj ko ko.
Ñu ne kër ñoom Kenza nga demoon.
Danga maa gëmul.
Damay leerlu rek, damay leerlu.
Te moom duma lay sax man kan laa bëgg.
Ah, Badiane.
Waaw Pape.
Kañ nga fi?
Ñëw naa fi léegi. Noo def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ani Fana?
Ah, Fana mu ngi ci biir.
Wax ji nga waxoon si Fana foo toll ba léegi?
Mooy wàllu maye gi.
Waaw.
Waaw, maa ngi ci, maa ngi ci. Maa ngi ci ba léegi de. Waaw, waaw.
Sànq maa ngi taxaw sama kaw balcon, ma sëpp seen Fana mu taxaw ak benn xale bu góor di ko jox xaalis.
Xaalis?
Waaw.
Fana fu mu war a jëlee xaalis ak fu mu war a taxawal?
Xaw ma fu mu war a jëlee xaalis de, te kim taxawal it xale bu góor bi ma romb fee mu taxaw ak si ndax moom laa seen mu taxaw ak Fana.
Bandel?
Xaw ma nu mu tudd de. Bàyyi ko xel ndax mu ngi génn ci biti di def ay defam te doo ko yëg. Voilà.
Bandel, Bandel mooy mbaam àll.
Mu ni ko taaj ndaw si ni.
Seck.
Naam.
Kaay yow.
Waaw, maa ngi ñëw, damay simee.
Yow ñëwee noonu nga naan damay simee.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaye boo def naan yaa koy jaay dama ëppal torop.
Waaw, sama tubéy bi mooy simee.
Yow bi simee la may sama yoon defal naa ko.
Waaw, naa def naa.
Mu ni ko yaay sama saajabaat.
J'espère que si rangé rek ngeen yem.
Waaw, Fana laa doon jàppale mu ranger armoire yeeg yooyu.
Seck, yow lu doon summi sa tubéy ji?
Ah, moom bi may woo dafa yàkkamti woon, moo tax awma woon temps wu takk ceinture.
Yow kañ laa fi génn ak kañ ngay changer sa décor bi nii?
Dafa tàng te néeg bi dafa xatoon.
Yow Seck.
Waaw.
Li ngay ñeme service ni bouton.
Du maa la takkaloon morso?
Waaw.
Waa léegi tekki naa ko, dégg nga. Sa diggante Fatma jeex na.
Déet waay, jomma ñaaw.
Yow lan nga doon essayer foofu?
Damaa këppatal, mais picc bi yegg seegul, waaye li ma doon seet moom leer na ma nañ.
Gis nga, man bëgg naa nekk ak Seck, te sama lekk nag doo ma ko yàqal de.
Jomma ñaaw, bu ko yàqal lekkam, bàyyi ko mu lekk ma.
Yow de, ku la lekk cité ko nar a sonal, waaye du ci jëlee lu ko neex. Wax jooju yeggaguñ ci.
Kon waxal ak jomma ñaaw, wax ko mu bàyyi ma ma nekk ak yow. Man xam naa ni bëggoo ma, waaye naa nekk ak yow rek, lépp loo bëgg ma defaral la ko.
Kon man lu ma bëgg rek di nga ko defar.
Man xam nga fan laa lay meree, mooy nga bëgg dara rek te waxoo ma ko. Dinaa faayit ba nga bëgg ma, te jaral nga ma mbàq luñ fil de feere.
Gis nga yow nag, sa waxu dof yi laa bëgg nga arrêté ko. Te yow Seck, li ma lay gis ngay sangu bariwul. Soo awee ni di jëm ci douche bi, deuxième nga jëm. Te ba ma la waxee ngay soccu ba léegi, gisuma la nga yor soccu. Te ma bëgg ngay sañse, di sangu ba set, di xeeñ parfum. Te yow sax, caleçon foo ci tollu?
Caleçon bi kay bu may wàcc léegi di ko lijjanti.
Balaa ngaa tëdd ci lal, nanga ko indi. Nii rek ngeen di def, foo leen dem sàmm fa seeni caleçon. Moo tax ñu leen di liggéey rek, ngeen di topp ci ginnaaw jigéen te doo leen xam lan la. Te nga lalal ma lal bi, baleel ma fii. Soo paree na nga sangu ji. Maa ngi dem wax ak jooma ñaaw. Seetu bi soo paree nga indi ma ko ci couloir bi.
Mun naa fobeere waale fii wala?
Yow na néeg bi set rek.
Waaw.
Ana masaka jànjandu jotatina xale yi kenn gisatuma Aziz Ndiaye. Ñaari nag suñu bokkee ci mbar kanam ba du jag te ñaari mag suñu bokkee kanam dañu jóg réew te Abdou Aziz boo fekkoon ci lamb yóbbu nga bay rek waa bëre Aziz Ndiaye.
Ndaw si ni yes, mu ni ko
Yaay sama saajabaat, woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def, woo naa la.